Bés bii bés bu màgg la fa seen borom. Lu tax? Bés bi nga xam ne moom la mottalee weeru koor bi gën a màgg ci weer yi, te moom la tàmbalee weeri xaj, gannaaw xaj, gannaaw xoor xaj ci tegu. Tey la koor xem, tey la xaj tàmbali. Yaari jàng yi ñoo digaloo ci bésab tey bi, moo tax muy bés bu màgg. Moo tax Yàlla defal na leen ko muy bésab xeet. Yéen ñëpp war ngeen cee feetu. Bésab taarlu, bésab mbég. Yàlla dana ci yokk yoon lépp lu fi nit lu nit jaamu Yàlla ci bésab tey bi, Yàlla daf koy fulande ba muy 70 ci beneen bés. Bés la boo xam ne da leen ci bëri subhanallah, wax leen subhanallah, bésab alhamdulillah, bésab laa ilaha illallah, bésab allahu akbar. Gaaw leen jëf li leen Yàlla digal. Lépp loo dégg ne Yàlla digle na ko, soo ko toppee fa saasa, Yàlla dana dal di bind ci ñi nga xam ne ñoo ko doon jëfe. Nañ génne itam mu dem koor ci bésab tey bi ne lu war la. Saala war jullit bu nekk. Saa mooy ñeneenti pot, ko am potab muut boobu. Bu fekkee ne amuloo potab muut boobu, su fekkee lu ñuy peese la, 2 kilo ak liibar mooy mu dem kenn nit. Muy góor, muy jigéen, muy góor, muy jaam, muy mag, muy ndaw, ku nekk war naa génne 2 kilo ak liibar bés ni tey. Waaye nit ku nekk mooy génneel boppam, mooy génneel it képp ku mu war a dundal. Te xam ne ak jege ñaare tax wala ak njabar, nit ki doom joo jur wala waajur yi la jur, su ñàkkee ba nga di leen dundal, booy yaa leen di nattal muudam koor. Sa jabar itam yaa ko war a nattal muudam koor. Ak jaam boo amee jaam boo moom, yaa ko war a nattal muudam koor. Di daw na sax nekkul ci sa loxo, wala jaam bu sa jabar moom. Ak muudam koor nag ci liñ doon dundee ci dëkk bi ci lañ koy génne, muy xamhu, mooy fëriñ wala saayeer wala sultu mooy ors wala ceeb wala dugub, yooyu fi gën a siiw, wala dugub bi ceeb bi, yooyu ci lañu natt muudam koor. Na nga ko génne nag ànd ak sa xol bu teey, lu na la neex, bul ko jàpp ne loo perte la. Loolu mooy teg yi nga xam ne moo ci war. Bëgg nañ bés ni tey ku génne ci néegam bi dem ci juleekaay ba, muy wax allahu akbar, allahu akbar. Su àggee ci juleekaay bi dafay dëkk di ko wax ba ilimaan di ñëw. Fi nga xam ne ilimaan yi xeet mooy mujj ñëw. Baat bi nag mooy allahu akbar, allahu akbar. Ku dikk ci yoon, soo ñibbi bëgg nañ nga delloo weneen yoon, ndax yaari yoon yëpp dañ lay seedeel waaye xiiw pencam Yàlla. Saatu nag mooy ñeneenti muut. Ñeneenti muut yi soo xamut mooy 2 kilo ak liibar. Waxtu wi ñu koy génn nag mooy bu fajar xaree tey. Boo jullee suba tey ba noppi rek, ba jant bay fenk nga génne ko ci waxtu woowu moo gën. Nga jox ko itam miskin ma ca saasa. Du wéy nag, du rot. Su fekkee ne génnewu la ko ba jamono wéy, booy danga ko fay su fekkee mën nga ko am. Koo xam ne mën la ko am ci menn pexe nag ba bés bi wéy, kooku wàcc na la. Bés ni tey su naan nañ taarlu ak gëttu xam sa yére yu rafet. Du lee ko julli ji wut la sax war na koo def. Taarlu bi bés bee ko moom, julli gi moomu ko. Kenn du ko bàyyi nag ngir dëddu àddina. Lu ñu dëddu dëddu àddina daal bés ni tey war na sañse. Bés doo ko bàyyi itam ngir ñagasal sa dund. Dox jëm ci julleekaay xàll ba luñ sopp la, ndax toroxlu Yàlla la. War jëm ci itam terewuñ ko, ndax taarlu la, te bés ni tey lépp lu ñu taarlu santaane nañ ko.